Man Mbaye Gouy Gui, non, Mbaye Gouy Gui laa bëgg a bëreel. Parce que Mbaye Gouy Gui daa desee mën bëre quoi, moom laa bëgg a bëreel. Damay dégg mu wax si lu ko ne saaga, mu may saaga, mais coow jubul.
Sokh am na sa adversaire yi fi nekk yu gën a jaadu.
Mbaye Gouy Gui laa bëgg a bëreel, man Mbaye Gouy Gui laa bëgg a bëreel. Mën naa ko xaar ba mu bëree combat am, su paree mu ñëw ñu bëre. Man Mbaye Gouy Gui laa bëgg a bëreel.
Kontaan naa ci yow.
Ma damay sant Badou Mbaye, damay sant waa Jaxaay. Badou Mbaye, damay sant waa Jaxaay bu baax a baax, di sant waa Morola, di santaat waa Morola, di sant xalif général Morola bi, sëñ Jib Combaan. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Wallaahi laajim amuñu sa fay. Ñu ngi lay ñaanal wér gu yaram ak gudd fan. Ñu ngi la koy ñaanalaat bu baax a baax, di sant waat waa Morola yëpp. Waaw, di sant Maguette Mbaye, maa ngi koy sant. Yaa ngi dégg, di sant Birama Ñaa. Waaw, ñu ngi koy sant, combat bi jàpp na si. Xam nga Baye am Camara, Baye Amadou Camara amuñ sa fay, Baye Amadou Camara amuñ sa fay, làmb ji jàpp na si. Xam nga, waaw, di sant jaxaay gi yëpp.
Xaaral ma ñëw si yow, xaaral ma ñëw si yow. Booy bi Jaxaay la dëkk, waaye Sokh mooy léppam. Ay bësam nana ci Sokh du taxawee.
Waaw, non, yow Badou Mbaye, gis nga dafa jot Sokh mii nii, ah, dafa jot Sokh mii nii bëreeg champion yi nekk ci làmb. Kii mënul bëreeg ay moromam yëpp, parce que yaakaar naa bii mooy 10e combat am, xaw ma 12e combat am, benn défaite la am. Comprendre nga? Kon war na mën a bëreeg champion yi, te heure bu bëree loxo dem gémmiñ, parce que ku am 6 top 5 kooku war na mën a bëreeg ay moromam. Te champion la, Jaxaay gépp nekk ci ginnaawam. Tey billaay wallaay wa taalaay buy ñëw Jaxaay, moyen yu indi supporters yi sax du ko am. Te man damay dem koñam, damay dem Jaxaay biir koñam, damay gis booy niñ koy taxawoo, waa Jaxaay niñ sonnee ci moom. Kii mbëru penc la, kii sama mbapat la ko àdduna yëpp xamee. Mu ñëw nekk booy bu ndaw di ñëw sama gaale.
Dama ko Sokh.
Te sama mbapat ma wax la denn 72 heures yi ma daan tëgg, ñetti yoon yi ma ko tëgg yëpp musu fa daanu. Te ay champion fa doon daje te musu fa laal suuf. Barke alxuraani karim. Kon moom champion la, da ko confirmé ci mbapat, confirmé waat ko fii arène, ndax ku am 12 combats war na mun a jóge ci combat yi nii dem bëreeg ay moromam.
Sokh booy dama koy jëli Jaxaay. Ma ne ko Ameth Lac Rose bu ñëw day ànd ak ñoom mbéy gi ak ñëpp, mu ne man mu Sokh ñëwee rek doy na.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, parce que gis nga fii ragal a féete day xañ a wërsëg. Tey kii bi may tuddee boppam kenn xamul lu muy doon, comprendre nga? Te kii barke alxuraani karim bëreegul ci làmb, man maa la ko wax, man Sokh. Wóor na Serigne Saliou Mbacke, bëre bi nekk ci moom bëreegu ko. Kii da nga koy laaj ñi ko seetaan mbapat, kii arène bëreegu ko, te mu ngi confirmer arène. Tey war nañ ko mën a jox ay adversaires yi mu war a bëreel, du moog booy yi, parce que tey booy dañoo terre à terre ci moom, su leen di daan sax duñ ko yëg, moo leen dàq bëre. Comprendre nga? Champion la, lii topp ci ginnaawam du caaxaan, na ko promoteur yi bàyyi xel. Baye Ndiaye, maa ngi lay woo, suma xarit nga yàgg Aziz Ndiaye. Journée Albourakh yi dama bëgg ngeen dugal ci Sokh bu Jaxaay, parce que xale la te li topp ci ginnaawam bari na, te ndaanaan la, te loolu man dinaa ci xar sama tànku tubéy, dina bëre ci journée Albourakh incha allah. Jaajëf gaynde.
Jërëjëf ndeysaan. Booy amuñu temps nag.
Waaw, damay woo de. Xam nga maa ngi woo waa Morola, monsieur le maire Maguette Mbaye, maa lay sant bu baax a baax. Maa lay sant di la gërëm, combat bi gis nañ sa taxawaay. Gora Dieng Kër Samb, waaw, gis nañ ni nga jàpp si combat bi. Maguette Mbaye, gis nañ sa taxawaay. Ousmane Faye Goron Ous sax lamb da ciy jàpp, wallahi azim xaalis bu bëri la ma may.
Baax na sama gaynde.
Lay Diop Serigne Ndeye Fatou, Lay Diop Serigne Ndeye Fatou borom Kër Masar marché ba amuñ sa fay, jàpp nga si. Maa ngi sant Morola yëpp, Morola gépp, waa Kassa, waa Fulu.
Booy naay jërëjëf. Dinaa fa ñëw ñu waxtaan. Booy ñëw sama plateau da ngay xaar ma jox la autorisation nga ñëw.
Maa ngi jégalu Baye Fall bi.
Ñu lay nuyu nice.
Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax. Di julli si yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Di féliciter Sokh 2, du encourager Ahmed Lagros. Ahmed Lagros suñu xarit la, suñu rakk la, suñu lépp la. Ñoo bokk benn koñ. Sax comprendre nga, mais kii sama doom la. Mais moo tax Alam Ndiaye nee na gën a jege gën a yey. Maa ngi koy ñaanal prochaine fois Yàlla suñu borom may ko combat, may ko ndam bu sedd guy, ndax ndamam suñu ndam la, ndax bu amoon ndam tey ko sama koñ lay fanaan, mais kii moom a gën a jege. Maa ngi lay ziar bu baax Badou Mbaye, Baye Fall bi, amal jàmm.
Kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Amal jàmm.
Jaay ndeysaan. Ay jibi ni ma jóg mu ñëw toogal suuf si.
Badou Mbaye ba am toon
Booy ay duma daqal dama sañ segen. Xaaral ko mbay passé. Da nga waa nice. Yow yaa ngi ne.
Am na pare buy dugg si.
Ndeysaan Ñu ngi dem ci li nga xam ne nii moom mooy avant combat spécial bi.
Mbagnick Kaïré, Souleye Gaynde.
Mbagnick Kaïré ak Souleye Gaynde ndeysaan.
Mbagnick Kaïré, Souleye Gaynde. Mbagnick moo gàtt.
Mbagnick Mbagnick moo ñu fete ndijoor.
Gaynde moo njool.
Souleye fete nu càmmañ ndeysaan.
Moo koy gëtën noonu ndeysaan, ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ñoom ñaar. Mbagnick Kaïré, Souleye Gaynde. Mbagnick attention, Mbagnick attention, Souleye door na. Souleye door na, attention, ña ngay xeex. Souleye door na. Attention, Diop 2 moo may nuyu noonu, Diop 2. Attention.
Borom soow mi.
Borom soow maa ngi noonu, attention. Souleye Gaynde, Mbagnick rëbb na.
Ña ngay bëri ñoom ñaar ndeysaan, mu koy fàq. Daf koy won noonu, jëlal tànk ba da koy daan. La ilaha illallah.
Daan nanu Mbagnick Kaïré.
Souleye Gaynde daan na Mbagnick Kaïré.
Souleye Gaynde daan na Mbagnick Kaïré jël bu rëy a rëy rëy.
La ilaha illallah.
Souleye Gaynde daan na Mbagnick Kaïré.
La ilaha illallah.
Tànk bi la ne coppet képp ko dëj. Dee ma sóoraaleel mooyul ma jool bu jëlab tànk. Bu jëlee Ndaama gi doo dese dara.
Lu xew? Lan moo xew fële?
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mais suñu papa Boy Kaïré nag këram mu ngi bëgg a metti.
Ah, doy na waar. Jën Kaïré daanu, Mbagnick Kaïré ñëw daanu. Jën bébé jën ne ci tolof tolof. Waaye nag c'est la loi des sports, lamb noonu la. Vraiment metti na, metti na, mais lamb noonu la. Mais Souleye Gaynde def na li ko war.
Jërëjëf avocat. Gaan maa ngi lay nuyu.
Ah Badou, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.